Sénégalais, tabaarakallah, di am mbégte ak contentement ci liggéey bu rafet bi nga xam ne Thiès Info mi ngi koy def saa su ne, ci lépp loo xam ne rek xew na ci réew mi wala mu xew ci Sénégal fu mu mën a ne, rawatina Thiès, tabaarakallah, rawatina nag activités yi nga xamante ni mi ngi am. Ñu nuyu nga xam ne mooy kilifa gi di Xaaji Seydina Omar Sey Latir, ñu nuyu ko, ziar ko, nuyu ñëpp rek, bawuñu kenn, tabaarakallah, ñaanal ñëpp jàmm, ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm, Yàlla jàmmal Sénégal, rawatina nag Thiès kaay, ni ko gars yi di waxee, benn dëkk ñaari gaar yi nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, tabaarakallah. Mbokk yi Thiès ak li ko wër, mbokki bitim réew ak ñëpp, xam ngeen ni ñu ngi woon ci 4 avril, mu nekk fête de l'indépendance, di fête bu mag boo xam ni at mu jot su xewee ñun ñëpp ñooy ànd, tabaarakallaahu, feete ko, ndax moom la ñuy wax bis bi nga xam ni ci la ñu moomee woon suñu bopp. Waaw, ci la ñu joxee nag suñu indépendance, ñu libre. Loolu nag su jotee, ku ne xam na ni dañu koy feete ci anim bu rafet a rafet rafet, rawatina nag ren président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati ko, indi ko Thiès, muy ndam lu rëy nag, ndam lu kawe loo xam ni Thiès waa yëpp ñu ngi koy, ni ko gars yi di waxee, savouré, ñu ngi koy bëggee, di ci kontaan. Waaye dafa tolloog jamono, saa su nekk mënul ñàkk. Wolof nee na ku giitu rek la ñuy wax ee, ku giitu ne ci kanam rek la ñu naan ee, mais ku ne ci ginnaaw, sama genre gi, kenn du la wax ee. Mu mel ni président de la République def na fi lu rafet, mooy tànn Thiès ngir ñu def ci, ñu defee fi fête bi. Tànn gi mu tànn Thiès ngir ñu defee fi fête bi dafa tombeek maire ville di monsieur Babacar Diop, mu tombeek muy ayam, muy sens bu rëy, parce que da ngay dégg ñu lay wax ni la mosoon na koo am les années 1979, waaye moom mu tombeek muy ayam. Olof yi nag ni ku aye wal sa moome, ku aye wal sa moome, te loolu dafa am solo. Te réew dafa laaj ñaar ñoo xam ne dañ leen a war a bàyyi xel. Ki ci njëkk mooy kilifa aada bi, mooy homme politique bi nga xam ne day politique. Ka ci nekk mooy, ka ca des mooy kilifa diine bi nga xam ni dañ koy tuddee chef religieux. Ñoom ñaar nag ñooñu, ñoom la yonent bi sang bi wax ni suñu àndee defar réew, waaye bu ñu tàqalikoowe réew ma jaxasoo. Yonent bi wax ni sinfaani min ummati ida salahu salahul kull waaye ida fasadu fasadal kull. Ñaare ngi ñu ni ko kan ak kan la, mu ni bu ñu baaxee lépp baax, waaye bu ñu boñee lépp bee bon, mooy kilifa diini bi ak kilifa aada bi, al umara wal fuqaha. Mais Thiès am sens bu rëy, mbokki Thiès, Thiès am sens bu rëy. Sens bi Thiès am mooy ñu am sensu fête de l'indépendance, ñu ni fii lañ koy defee, mu tombeek muy ayu maire de la ville de Thiès, muy monsieur Babacar Diop. Olof dafa naqari am dégg, mais ku bi sa xel taataan, bu nit waxee da ngay comprendre li mu bëgg a wax. Li am solo mooy président ñëw na, defee na ko Thiès, maire Babacar Diop la tombeel, li mu bëggoon def na ko. Thiès waa yépp kontaan nañu ci li nga xamante ni moom la maire de la ville de Thiès defee fête de l'indépendance bi. Waaye dafa am loo am solo, sëriñ, loo xam ni ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel, ndax Thiès ñun ñoo ko bokk. Thiès ñun ñëpp ñoo ci yem. Ku ci nekk juddoo nga fi, sa identification Thiès waa nga, moo ne ci sa carte d'identité. Kon Thiès amul dara lu la jomm ci dëkk bi. Waaye ki nga xamante ni mooy maire de la ville di Babacar Diop, Actuellement, boo daan dégg li ngay dégg ñu koy wax, damay répété waat pour ñu gën a comprendre li may wax. Da nga daan dégg ñu naan la sëriñ maire, pour nga gis ko problème la, mais dafa naqaree gis. Cees waaye kenn moom leen liñ sant rek la ñuy wax, te nit noonu ngay mel, da ngay direct. Maire dafa naqaree gis, maire pour nga gis ko, c'est-à-dire audience bi nii dugg na fii, génn na fee. Am keneen koo xam ne li muy wax moom mooy ci maire, pour nga am ci moom dara, maire dafa nay. Loolooy Cees, dañuy waxee droite di waxee gauche, seen jikko la. Képp ku Cees waa biralul rek yeelu na la. Li shaayir ba waxoon: laa xayra fi wuddi imri'in mutamalliqin xulwi lisaana wa qalbuhu yatalahabu. Am na koo xamante ni jamono bi mu lay taf sa dënnam di la wan ni sa soppe la, jamono boobu sa noon la. Yaay muus nag pour teel ko comprendre, waaye du sa soppe, du sa soppe de. Bu amoon paaka, am na loo xam ni, am na ñoo xam ni pour wax la lii réussite bi Thiès am, Babacar Diop def ko réussir li nga xamante ni moom mooy fête de l'indépendance bi. Am na koo xamante ni mi ngi doon ñaan mu échoué, xamuloo, xam nga la kan la? Mooy ki mu bokkal terrain politique bi. Est-ce que loolu ñun war nañ ko ñaan? Est-ce que moo tax ñu baree baree bari ci ñoom problème bi ñu am mooy problème mu staff, problème mu conseiller. Njiit yu baree bari li leen daaneel, nërmel leen ba li ñu bëgg seen objectif mën ñu ko atteindre, dañoo am problème mu conseiller yiy wax ak ñoom dëgg te Yàlla tax. Moo daaneel ñu baree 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 bare bare. Am ñoo xam ne nag seen grandeur la ñuy xool, pour ñoom ñoo raw ci àdduna, kenn war leen a conseiller. Pourquoi? Xamoo sëriñ, loolu ñu mën a daaneel dafa bari. Yow fan nga toll ci niveau xam-xam ba jàpp ni kenn waru laa conseiller? Waaw, est-ce que Babacar Diop dañ koo fal maire de la ville de Thiès pour mu pasa passer suñu xaalis? Gars yi de am lu ñu doon wax avant. Moo tax am na ki ma interview bi ma interview, dama ni ko carrément à partir de ci 4 avril bi ci la ñuy door a xam kan mooy Babacar Diop, ci lañ koy door a xam. Léegi ñi wane ni sopp nañ ko wala ñi wane ni bëgg nañ ko, dafa am position ak taxawaay bu war a am. Nay bi mooy lan? Nay bi ñu doon wax ci Babacar Diop, Babacar Diop dafa nay, Babacar Diop dafa nay. Xam nga nay bi mooy lan? Est-ce que dafa war a jël xaalisu Cees waaye di ko pasar pasare di ko maye? Ndax rôle maire mooy dem maanaam cérémonie officielle yi rek seulement nga dem assister leen, jël fa kàddu, ñu jox la nga wax, après nga dem. Après promesse yi nga tenir ak ñoom doo ko doo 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 def doo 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 matale sa kàddu ci promesse yi nga tëralee ak ñoom. Est-ce que loolu la? Est-ce que loolu mooy loolu maire? Li Ablaye Wade waxoon leer na. Promesse moom, ki mu engagé mooy ki gëm ni li la politicien bi wax loolu dina ko def. Yow la engagé parce que yaa ko gëm. Loolu Ablaye Wade yee nañu ci. Kon promesse politicien yi jarul nit di ci dóor sa doom, mais liggéey ñu teg la bët gis li nga liggéey moo am solo. Kon Babacar dafa nay, amul sens nay, man gisuma nayam, mais da nga koy dégg nag ci terrain bi, da ngay dégg nay gi. Xam nga mooy lan? Ah, da ngay xewle, gisuloo ko mu ñëw joxuloo wala yónneewu la. Ah, loolu mooy nay. Mais gars yi lan lañ bëgg? Lan la gars yi ñu bëgg? Nee naa man sëriñ du ma tagg kenn, du ma neexal kenn, mais je dis la vérité. Ñun ñëpp ay Thiès waa lañ. Thiès li ko tardeel, xam nga mooy lan? Li tardeel Thiès mooy Thiès lu ñu baree bari jamais nga liggéey ba liggéey bi jeex ñu ni jaraw lakk, sabotage, yàq ak wax lu ñaaw. Ba yaa ngi may dégg? Loolooy rôlu Thiès waa yu Thiès waa. Boo gisee ñu xola mag mu am xel dañu ma oustaz noppalul. Ma ne ko lan? Mun ma Thiès ba mu amee Thiès noon. Dégg nga, mun Thiès noon. Jamais Thiès waa, jamais nga gis ñu nit def dara, au lieu que nga apprécier ko, doo ko apprécier. Xam nga ngir lan? Bu dee côté diine ji noonu la demee. Ah, lu garaaw laa lay wax. Bu dee ci côté diine noonu la demee. Da ngay gis kuy wax lu baax, di jëf lu baax, doon sa rakk, nekk ci télévision wala mu nekk ci beneen secteur, nekk un conférencier, di wax lu kenn dul dindi nag, baax lool. La muy wax jàng na ko de ba di ko wax. Côté diine laa lay wax de.
Ñu toog benn côté, luñ la dul yekk duñ ko fàtte, duñ ko fàtte. Man mi def nañ ma ko, man mi benn groupe boo xam ne ay nitu diine rek a ca ne. Ma def émission, seen yoon nekku ci, seen yoon nekkaanu ci. La may wax xamuñu ci tous, ñoom ñëpp nag dans l'ensemble. Mais audio yañ ca defoon di wax lu ñaaw jot naa ci, ña ca wax lu baax jot naa ci. Te wallahi alazim, pour wax la jikkooy Thiessois, un Thiessois, am na Thiessois yoo xam ne ay noble lañ, lu baax rek la ñuy wax, lu rafet rek la ñuy wax, du ñu yàq der, du ñu tilimal, du ñu saboter. Te wala yaxtub ba sunu borom wax na ko: ijtanibu kasir min adhanni inna ba'da dhanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaqula laxma axi maytan fa karihtumu wa taqullah inna Allaha tawwabur rahim. Du alxuraan bari na. Kon koo gis waxam yëpp yàq ak saboter. Mais pour wax li leer na leer, mooy président de la République, c'est le président de tous les Sénégalais, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li mu def rafet na wala rafetul? Dañ koy apprécier, ni ko président, li nga liggéey rafet na, jaar na yoon. Loolu mooy nit ku baax, ku xam lu rafet, koo xam ni sa làmmiñ boo ciy génnee, li nga ciy génnee mooy kàddu gu rafet, kàddu gu sell, kàddu gu jaar yoon. Nit ku baax noonu lay mel. Bu nit defee lu baax da ngay apprécier. Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye neexuma rek, Macky Sall moo ma neex. Lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye def nga ne loolu baaxul, loolu iñaan la. Te yonent bi salaa sallam, alquran yàlla wax na ko les hypocrites nag naka ngay def boobu moytu nag, moytandiku leen, c'est très important. Hypocrite baaxul. Boo gisee Thiès ñun ñu am problème mooy hypocrisie bi ne suñu biir moo tax Thiès waayu baree bari. Xam nga saa neex dafa wax ju garaaw, dañu Thiès day raam ci waxam nag. Loolu mu wax moo ma ñor, kàddu googu rek moo ma ci ñor. Xam nga luy Thiès day raam? Xam nga ko? Mooy lépp loo def pour avancer, am na ku jël décision jour boobu préparé pour tuur sa mbalit, yàq ko, wax ca lu ñaaw, def ca lu ñaaw. Xam nga lu ñu doon xool monsieur le maire, li ñu doon xaar ci moom, xam nga mooy lan? Muy mu fexe ba Thiès am ouverture. Loolu lañ doon xaar ci moom, répondre aux besoins de la population. Babacar Diop li ko war, conseiller mi nañ ko conseiller, xamal ko ni ko monsieur le maire, mu ne naam, ñun li la war mooy nga seet li Thiès waay bëgg nga def loolu. Waaw, bu ñëwee symboliser ci côté culture, mu symboliser la li Lat Joor def, loolu jar naa apprécier. Li image Lat Joor mu fàttaliwaat ni ko xam ni ci xoola président de la République bi mu ñëwee lan la wax ci 4 avril bi. Xam nga lu Jomaay wax? Xam nga ko Serigne Jomaay nee na Thiès waa foo ko fekk révolutionnaire lay doon. Président de la République laa la wax de, nee na Thiès waa foo ko fekk révolutionnaire lay doon. Mais da nga doon révolutionnaire bu la kenn yàpp. Thiès waa foo ko fekk bañkat lay doon. Thiès waa foo ko fekk fippukat lay doon. Waaw, ana ñu doon wax nitu Thiès, nitu Thiès, nitu Thiès, foo dem ci réew mi ñu naan nitu Thiès, nitu Thiès. Président de la République ni nitu Thiès mooy révolutionnaire yi, nitu Thiès ñooy bañkat yi, nitu Thiès mooy ñi gëm seen bopp, nitu Thiès mooy fippukat. Lii lépp diine da koo bëgg. Kon côté boobu lañ laa buñ ba pare nit su dégloo dafa am ñu may interview. Biñ may interviewé ma wax li ma xam ne ma ne li nit ñi doon wax naan, li nit ñi doon wax mooy maire de la ville dafa nay, dafa nay, dafa nay, loolu lañ doon wax. Man leen ndekete nay gi yéen ñoom ñoo koy gisee nay, mais ndekete maire visionnaire la. Xam nga luy visionnaire? Xam nga am vision moo tax mu maîtriser président de la République ba président ñama dem Thiès ni dama fay defee li la di fête de l'indépendance. Kooku liggéeyam bu rafet la, kooku du ay wax, ndax président de la République moo ëpp ñëpp information, kenn mënu koo théoriser ci ay terrorisme, ci ay détails, day xam exploiter la mu xam. Kon côté boobu dañ ciy apprécier bu baax le maire de la ville de Thiès. Xoola keneen ku dul Babacar bu fi nekkoon def même action bi, li war ci mooy Thiès waa yëpp ñu ni ko nii xoola ñu applaudissé ko. Serigne, xoolal Thiès ni mu ñun nga xam ni chaque jour dañuy liggéey di dem Dakar di dellu si, Ñoo la mën a wax entrée booy dugg Thiès, mbégte mi ngay am ak ku xamoon Thiès. Booy dugg Thiès da ngay kontaan. Loolu Babacar Diop la. Mais dañ ciy sant le président de la République. Booy dugg Thiès da ngay bég. Tali bi defar nañ ko, yaatal nañu tali, rond-point yi yëpp rafet na. Maa ngi gis naataangoom boobu ji defe naa mooy ouest jiite. Am inauguré fu mu inauguré, tuddee ko Serigne Babacar Sy. Defe naa rond-point Normandie la. Mais xoolal li mu liggéey foofu jiite. Rond-point boo xam ne dañuy Sëñ Babacar Sy lañ ko tuddee. Nga demaat rond-point ba ca topp, ñun la angle Sëñ Fàllu. Xoolal lii nu mu rafetee. Nit ki buy def lu baax, apprécier ko, yaa wàññiwul dara. Nga ñëw maire est, nga fekk fa kii la di maître Ousmane Diagne kazalika. Gis rassemblé wu, dajaloo, fexe ba dëkk bi avancé, mu ëpp solo coow li. Mais ndekete nay gi ñuy wax ci maire de la ville, Serigne, xam nga lan mooy nay gi? Mooy fexe ba Thiès yaatu, fexe ba lu kenn nit war a lekk, Babacar ni déedéet, comme kenn nit la, jarul ma ko koy jox, mais naa fexe ba Thiès waa yëpp gis ci seen bopp. Loolu lañ ko doon doyee. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu lañ ko doon doyee. Maanaam ku ñu fal, dañ laa sant nga liggéey, mais sant ñu la nga noos. Olof naay neng nee na dafa am lu nit ñi di xaw a fàtte. Olof Njaay nee na kuy xalamu di ci jaay barke ba yaay borom. Nit mënoo dugg ci géej wala ci ndox di sangu ni du ma naan ndox lu jaar sama bakkan wala sama gémmiñ. Mënut a ñàkk. Olof la nag, déggin la laaj. Mais c'est des détails. Xam nga lu am solo? Kiy defar di noos ak ki dul defar di noos, koy tànn, sëriñ? Ah, mu ngoog. Kiy defar di noos bu taxawee, kiy defar, ki dul defar ba pare di noos taxaw, tànnal kiy defar ba pare di noos. Loolu mooy doxal Sénégal. Kon Thiès waay li xamul leen war mooy appul amatul mbiru cadre politique. Affaire fête de l'indépendance la ñu wax. Nekkul loo xam ne da nga ko jël di ko politiser wala di ko indi ci dimension boobu. Xoola, politiciens yi dañoo am problème actuellement. Convaincre société bi, population bi, benn politicien mënatu leen a convaincre. Li ngeen war a wax yépp wax ngeen ko. Te xoola, population bi gis ñu ci tous. Dëkk bi di gën a metti, am ñu muy neex ci ñoom. Dëkk day neex ci ñii, metti ci ñee. Day neex ci ñii, metti ci ñee. Tey bu ma la doon wax man lu ma ci yokk, xam nga lu ma ci yokk? Keroog ku ne xam nañ jour 4 avril bi, xam nga lu xew? Dañoo tëj mairie bi, loo xam ne lu rafet la, lu rafet la pour sécuriser mairie bi, lu am solo la. Maire li wër promenade des Thiessois yëpp dañ ko tëj. Ñun ña nga fa woon ànd ak télévision Walfadjri TV, ku ne xam nañ foofu, ak yeneen télévision yi. Mais foofu dañ ko tëj. Gis nga li tàmbalee station ba jëm tali bi jëm kër Mame Alhaji, la fa ne ci nit kenn xamul nu mu toll. Foofu bu ñu fa amoon écran géant day baax. Yoonu Aiglon bi bu ñu ko fa amoon day baax. Yoonu sapeur bu ñu ko fa amoon day baax. La ca def nag moo féete fañ doon defee le di année 4 avril bi, fa le défilé bi amoon. Foofu tout est parfait. Kuy bu beneen yoonatee suy am, bu conseil di am, loolu de mën nañ ko cee yokk. Ndax ñi nga xam ne jóge nañu fu sori, ñun ñi nga xam ne ñu ngi woon côté boobu doon liggéey jour boobu, ñu ngi woon côté boobu, ñun gis nañu foofu ni loolu rek moom moo fa manqué. Dama doon dem ba ci ñoom, tiim leen, jàkkaarloog nii ñoom nii. Kon côté boobu loolu lañ ciy wax, fësal, wane ni nit su defee lu baax, li war mooy apprécier ko. Nit su defee lu baax, lu war ni ko jërëjëf. Nit su defee lu baax mu après, xam nga lu bon, apprécier ko deful dara. Xam nga bu ñu nee la dëkk bi président, premier président de la République du Sénégal, mais Thiès waa la, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Senghor. Xam nga ci loolu, sëriñ, xam nga loolu. Kon Thiès yàgg naa am ay cër. Premier président de la République du Sénégal, Senghor, nekk Thiès waa. Mbaa xam nga loolu? Ba pare nekk premier maire fii ci Thiès. Ngay dégg kan? Ousmane Ngom, mais nekkoon na fi maire. Ngay dégg kan? Alioune Badara Wagué. Ngay dégg kan? Moustapha Ndiaye. Ah, Ngay dégg kan? Papa Alioune Ndao, ah, monsieur Idrissa Seck, ah, l'autre monsieur Talla Sylla, ba Babacar Diop ñëw. Posé naa Alaaji Idrissa Gaye question, fekk ma doon def interview ak moom sur Walf TV, ma posé ko question. Xam nga lu ma ko laaj? Maire yi fi mës a jaar yëpp, ban maire moo la gën a marqué? Ni ko directement nag. Xam nga lu ma wax? Mun ma Idrissa Seck. Xoolal loolu. Ma dem gis benn vidéo boo xamante ni monsieur le maire Babacar Diop moom ci personnellement, moom ci boppam muy apprécier Idrissa Seck ci liggéeyam. Xoolal, te loolu bi ko Babacar di def boobu Babacar maire la. Mais xoolal, xoolal, xoolal loolu, nekk maire di apprécier maire boo xam ne moo la fi giitu woon, yow nga apprécier ko, wane ni am nay dossier yoo xam ni ba mu ko gisee dafa gën a xam ni Idrissa Seck, Babacar ay wax de, dafa gën a xam ni Idrissa Seck moom liggéeykat la. L'islam noonu la bëgg. L'islam bëggul wa qulub taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta. Bu ñu àndee di jeyante, di jeyante, di jeyante, or que ni suñu xol yi day bëgg a takk ndax soxorante gi ñaanante. Mais histoire dina bind ni Babacar Diop bi Bassirou Diomaye Faye nekkee président jëloon na 4 avril bi defee ko Thiès. Cela veut dire que ni am na liggéey bu extraordinaire boo xamante ni def na ko. Nit bu defee lu baax da nga koy am. Xam nga lu tax? Maanaam ëllëg su Babacar defaatee leneen lu dul yoon, dama ni ma ñëwee nii nii keneen xoola feneen ak fu mu mën a doon, télévision yeeg site yeeg ku mu mën a doon, journaux yeeg ku mu mën a doon, wax ni moo defoon démb lu baax, tey def na loo xam ni baaxul, ñu bind ko fii lay toogaat wax. Sëriñ, noonu la àdduna di doxee. Mais nit mënta nekk ci lu baax. Tey ni mu ubbee dëkk bi, dëkk bi neex na wala neexul? Set na wala setul? Ñun ñi amoon nañ ci ay gan, yow am ngay gan, keneen ak keneen noonu. Loolu dañ nit da nga koy apprécier. Su defee lu baax, su waxee lu baax, da nga koy apprécier. Loolu mooy avantage u 4 avril bii. Li ñu ci gis mooy Thiès waa yépp laa nañ ko apprécier, ñaanal ko, apprécier, ñaanal, parce que homme de culture la. Te wax naa ñett ngi nii yoo xam ni moom la ñuy téyee soxna. Boo amee soxna, boo bëggee mu toog, téewee ko ñett yi ma lay bëgg a wax. Ñett yooyu ñuy téewee jabar, soxna ci biir kër, mais ñett yooyu la ñuy téewee réew. Ñett yi ñuy téyee soxna ci biir kër, ñett yooyu la ñuy téyee am réew. Xam nga bu ci njëkk mooy ban? Ambition. Gis nga ambition, soo ko amul nooy takkee jabar? Ambition boo ko amul nooy nekkee maire? Ambition boo ko amul nooy nekkee président de la république? Kon nit da ngay séntu lu sori balaa nga ci jëkk. Da ngay am ambition ci dara. Ambition dafa baax. Nit bul xeeb sa bopp ci dara. Jàppal ni lu mu mën a doon ci àdduna mën nga koo doon. Sëriñ, bul jàpp ni fii rek nga yem de. Bis boo gëmee loolu rek, Yàlla dalay jéppi, dalay mere. Nit da ngay am vision bu sori. Nit da ngay am vision bu sore sore sore. Lu baax a baax la ci doomu aadama. Beneen bi mooy système, mooy organiser kër, mooy organiser société, mooy organiser am réew. Xoola kër yi am problème yépp, dafa amul loi yuñ fa teg. Gisoo si Sonko ak Jomaay, bi ñu bëggee politique bi ñuy def mu am doole, dañoo wax gëmloo population bi ni leen bu ñu ñëwee, système bi ñu fiy teg mooy li fi nekkoon dañ ko fiy dindi, indi lu leer naññ ci seen kanam. Loolu nag ñoom la, ñoom ñooy xool li ñu waxoon Sénégalais yi, ndax dinañ ko mottaleem duñ ko mottali. Yàlla leen ci Yàlla jàppale bañ mottali ko. L'essentiel daal na nit ñi xam ni Sénégalais yi moom yeewu moom nelaw moom pare nañ ci sur tous les plans nag, secteur yëpp. Ah, Sénégalais yi ku leen di naxati, lan lay nit di wax lu ñu waxul woon? Lan la fi nit di def lu ñu deful woon? Kon sëriñ, léegi naxaate jeex na. Sëriñ, naxaate jeex na. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni lu ñu war a bàyyi xel la. Deux, troisièmement bi, ginnaaw ambition am nga ko, am nga système boo teg. Troisièmement mooy diplomatie.
Kuy sàcc da nga yoot, waaye boo baree bruit rek ñu yuuxoo la. Maa dégg nga ma? Kuy sàcc da nga yoot, mais boo baree bruit rek ñu yuuxoo la. Wala moo tax Babacar di defaral Thiès? Dégg li ma la wax de, di defaral Thiès ba pare, fi muy defar yëpp, place publique yi mu defar yëpp, moom Babacar mu nëbb ko ak ay zinc. Seetloo lool, seetloo ko. Mboolem lu mu war a wan Thiès, waa Thiès waaye war cee teg bët, Babacar nëbb ko, nëbb ko ak ay zinc ba yow mi ci biti doo gis. Ba ci promenade bi am na lu mu ci nar ba tey loolu leeragul, ba yow doo ko gis, man du ma ko gis. Lu ko waral? Xam nga lu ko waral? Wa sirru la arab yi wax, faktumhu wala tantiq bi inna zujaajata kasruha la yusaabu. Am na koo xam ni bu la xasee xamal, bu la xamalee, boo juumee ba sa information nga ko yàq nga sa politique. Am na koo xamante ni làmminam bu neex ak waxam ju neex, bis boo juumee ba wax ko li nga bëgg a def yow, sa politique yàqu na. Loolu monsieur le maire, maa ngi la koy bàyyiloo xel ni la am na koo xam ne bis bu xamee li nga nar suba, sa politique yàqu na. Te fi ñu toll nii, Thiès waaye apprécier nañu, yéene nañ la beneen mandat. Yàlla mooy dogal nag, Yàlla rek ay fal. Bu ko Yàlla dogalee, Yàlla na ko Yàlla amal te mu jég la ci barke yonent bi. Du ci am yoo xamante ni nit da koy xam. Am na koo xam ni arab yi nee nañu secret wa sirru secret, faktumhu, nëbb ko yow sëriñ, wala tantiq bi, wala tantiq bi, bu ko tudd mu ko sa làmmiñ nit ñi di ko xam. Ndax inna zujaajata, nee na lampe bi ngay seen kasra, toj gi nga koy toj, laay saxabu du la amal benn njariñ, day lëndëm. Li nga war a nëbb ba bàyyi ba bis jot nga feeñal ko, boo ko pasar pasaree. Xalal ñaari jigéen ñi ndax ñoo bokk. Jigéen di tayle boppam ci promenade des Thiessois bi ak jigéen di téye boppam ba boroom këram ñëw. Ñaari jigéen ñooñu, am na koo xam ne mairie rek lay taxaw, ku romb mun la sama numéro ngi jëlal. Am na koo xam ne ma nga ci buntu Kajoor Galaas taxaw, wala ma nga ca mairie taxaw, wala ma nga ca rond-point yooyu, ku romb mun la am sama numéro ngi jëlal. Waa di nga ko tëkkale xale bi rafet lool, teey lool, dal lool, toog ci wetu yaayam, amul sax téléphone, amul sax téléphone moom. Te bu génnee rek góor ñi ni ah cim ak a rafet ak a taaru. Ndax di nga boole ñaari jigéen ñooñu? Secret da nga koy jox ku ko mën a téye. Kon côté boobu sëriñ, loolu lañ ci amoon luñ ciy jàllale pour nit ñi xam. Baatu nay wax la. Démb am na ñu ko doon wax te xamuñu lu muy tekki, waaye ndekete président maire, monsieur le maire moom intention mooy tabe la, ku tab la. Xam nga loo koy xamee? Mooy dafa fekk lu ñëpp bokk, mu ni balaa may jox kenn naa jox li ñëpp bokk, ñëpp séddoo ndoo ko, ñoo xam ni lii ñoo ko moom. Kon côté boobu dañ koy apprécier, di ñaan Yàlla mu dolli tawfiixam ak képp koo xam ne nag yaa ngi yëngatu ci wàllu politique, bëgg développement wu Thiès, bëgg avancement wu Thiès. Sëriñ, wax naa ko nag benn wax, tali bi jëm marché Moussante, ndax nag nañu xam ni bokk na ci rôle maire, dafa représenter état, représenter état tax état président de la République ñëw Thiès ni ko fii laa koy defee. Tali bi jëm marché Moussante, jóge marché Moussante jëm R100, wala jóge R100 jëm marché Moussante, boobu tali gis nañu li mu defar nag, fu bari yaatal na ko, fu bari defar na ko, fu bari monsieur le maire defar na ko, waaye foofu ñu ngi koy ñaan mu bokk ci yi muy defar, ndax Thiès yi bëgg nañ ko, lu am solo la. Kon nag yàlla na Yàlla defal lu jàmm te defal leen ko, aar ñu aar leen, sàmm ñu sàmm leen. Beneen bi sëriñ, ñu ñëwaat ci beneen facette bu xaw a sensible boo xam ni ñun ñëpp a ci war a taxaw am seetlu. Gis nga sunu boroom moo bind jaam yi, mooy séddale nu mu ko neexee. Yàlla programmé na lépp lu mu mën doon, programmé na ko. Xam nga bërki démb la defe naa combat Modou Lo ak Sa Thiès doon bërki démb. Waaw, combat làmb.